Mu nekk quelqu'un boo xam ne nii léppam ci àddina jàngale la. Yékini, Lamine, mbaa xam nga ne bi muy bëree mbappat la njëkk a tabax bâtiment quatre pièces seen kër, te boobu di nga jël lu mat juróom wala 10 mbappat mën a jënd benn tonne ciment. Sénégal nag wax fi dafa jafe. Yékini waxu kon démb ak làmba. Yékini da doon wax penc mi. Boo déglu, ku delluwaat ci wax ji dégg ko, di nga xam ne penc mi la doon waxal. Waxul ci waa làmb de, daf ne ci biir waxam, maanaam li nga xam ne ni moom la ñuy def tuddee ko buzz, nga xam ne xarala yu bees yi léegi moo tax wax xaw a bëri. Effectivement wax su bëree, Lamine, bu ñëpp di wax, Ban la njëriñ di am?
Noppi day jot.
Ba maanaam fu njëriñ di, fooy déggee te njëriñ? Mais fii nu toog nii, buñ doon waxandoo ñun ñëpp, émission bi day jaxasoo. Dañuy jóg dem. Mais yow mi yor émission bi di conducteur bi, yaa ñuy jox parole, ñu am droit wax. Ku nekk mën a dégg sa morom, ñi seetaan mën ñoo dégg. Kon li mu wax, defe naa ne wax ju am la te dëgg la pire nag. Ku moom xar mi nga bàyyi buum gi nag, loolu yow lay doon. Mais li mu wax lu am la, parce que fi mu nekk nii wax ji dafa bari. Yàq Yékini waxul ci làmb, Sénégal lay wax. Nañ déglu, dama bëgg ñu dégluwaat. Man nag waxuma en tant que nit ku ko xam, déedéet, mais damay man li déggin bi ma am lay wax.
Sa dégg-dégg waaye.
Waaw, sama dégg-dégg. Sénégal lay waxal effectivement, te loolu moo xew ci réew mi. Buzz jaral na nit lu ne fi mu nekk nii. Jar na tey nga xëy taal sa live wax docteur si lu la neex, wala nga wax ko jamaïcain, ngir lan? Ngir wóor na le boo ko waxee jamaïcain léegi ñëpp ne diw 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 diw, daw seetaani la. Te leer na la yow li ngay wax yaa da ngay gis Lamine nit taal téléphone am, comme ni ko jamaïcain waxee lépp, ñëppi télé lañ yor léegi, ku ne sa téléphone sa sport da ngay yor da lenn nga taal sa téléphone wax sa ay wax yu la neex, te mu leer na ne yii lii ngay wax yow jëmale ko ci Lamine Seck wala Assane Cissé, dara amu ci, te yow leer na la sa see xam nga sa diggante ak sa traayu bàmmeel nekk li ngay wax amul. Mais bu mbir demee ba mel noonu, noppi du jot, toog déglu ba heure wax jot nga wax. Yékini heure waxam daa jot mu wax. Ca la.
Ñi jàpp ne dafa léppam dafa baax ci làmb ba pare mu tourné le dos nag.
Non, ñooñu dañoo juum, dañoo juum, xamuñu ko tourné doo làmb. Yékini ki li tax li ko def, li tax mu nekk li mu doon ci làmb, fàttewu loolu ba bari ki dem biñ koy dugal ci bàmmeel. Yàlla na ko Yàlla jéggal.
Dëgg la.
Fàttewul loolu de. Te sàmm na digganteem ak kooku. Parce que dama lay waxaat ne la en connaissance de cause, maanaam jëflante na kat yi ci nit war a ni mu war a jëflante kilifaam. Lamine, déggal sa kilifa mu ngi bokk na ci du la soññu ñaari yoon. Te ci biir communication wax na leen ne kat yi maanaam lépp lu saabu aman lu ko métti rek xam naa. Boo xoolee waaw.
Tekk lay def.
Tekk lay def, xam naa. Te li nga xam ne moom lañ daan sant, man dama ci daan nekk, mën naa cee nekk, maanaam daaw ma fekk, maanaam daaw ko soññ bokk. Daaw ko soññ parce que xam na li kat yi bëgg. Mooy sérieux ak liggéey. Mu nekk ci. Kon yaakaar naa yow boo nee dafa wan làmb ginnaaw, lan la ñuy tuddee wan làmb ginnaaw? Wala da mais tamit.
Xam naa ah bëgg muy tuus si.
Ah non, mais tous si par force.
Bëgg si muy Muy tudd ay drapeau.
Non. Déedéet, mais loolu du force.
bëgg muy soutenir écurie Ndakaaru.
Lamine Lamine Seck Lamine Seck.
écurie Ndakaaru sax amatul.
Am na làmb Yow ma créer, xam nga créer ay champion, xam nga loo gis lu ne am na les grands joueurs yoo xam ne xamoon nga leen ñu toj football.
créer ay champion.
Est-ce que dañoo créer ay académie wala ay kii wala ay joueurs? Loolu sa bëgg-bëgg lay doon ak sa passion, mais du nekkul force. Yékini Yàlla dafa dogal bi mu nekkee ci làmb di bëri, dafa préparer boppam ci après làmb, parce que carrière dafa gudd, carrière du durant, avant la, pendant la, après la. Après carrière, occupation yi Yékini nekkee guddi yu ñu toll nii, ku ko xamoon, wallaay lasim maa la mën a waatal ne pour muy ñëw ci làmb du ko yomb.
Dëgg la.
Yékini wonu làmb ginnaaw de. La preuve. Waaw, non, waaw.
Li ma bëgg a laaj rek mooy aussi tamit muy moom muy Tyson ci côté boobu, créer écurie, après yow nga bàyyi écurie bi tas, loolu est-ce que réussite la aussi?
Yékini moom créé wul écurie.
Mais nu mu tuddee sax kii écurie Ndakaaru boot na ko.
Waaw, mais créé wu ko.
Waaw, d'accord.
Xam nga créé nga wax yow.
Waaw.
Mais moom créé wul.
Ok.
Amadou Kati Diop moo créé écurie Ndakaaru 96, Yékini ñëw ca écurie ba 97. Ba mu fay ñëw, Jib Diouf fa nekk ak Cheikh Mbaba comme mbër yu mag. Mais ndax ba mu fa ñëwee moom Yékini nekku foon moom kese comme seul mbër de, ñee xëy na boobu seen carrière mu ngi jeex, muy ñoom Cheikh Mbaba. Mais moom boobu ndax la Kati Diop tegoon ak kilifa yi ñu ko Ndakaaru ci ay conditions ci ni mbër war a dundee, ndax sacrifice yooyu mbër ya fa nekkoon, est-ce que ñu nga ca woon?
Wala moom ni mu sacrifier boppam durant son carrière, est-ce que yow mi nekk mbër actuellement di dund wala nga bokk ak moom carrière, est-ce que sacrifice boobu mu def, def nga ko ci yem fi nga war a yem, wax fi nga war a waxe, dem fi nga war a dem? Du fu ñu ne la père Max Mbargane noonu mbëtt mu dul Maanaam ah.
Teggi yoon. Teggi yoon.
Teggi yoon.
Waaw.
Ak ndaanaan lu dul fausse rendez-vous ñoo yem, duñ jóg ci naka yaram wi.
Waaw.
Te loolooy dëgg.
Moo tax muy teggi yoon.
Mais bii, mais Lamine Seck, dama laa bëgg a xamal ne la du nekkul ne fu tama ji tëggee nga ñu gis la fa. Sportif du def loolu. Démb daf la citeel ay sportif de haut niveau. LeBron James la la tuddal.
Chris.
Chris la la tuddal, Messi la la tuddal, Sadio Mané la la tuddal.
Waaw.
Ay yeneen sportif de haut niveau. Wax la ne la boo bëggee am carrière da ngay nangoo wéet, Lamine, parce que xel bu wéetul du liggéey.
Soo bëggee bëre di daan dëkk ca.
Waaw, tamit da ngay fausser les pronostics.
Waaw.
Les fausser les pronostics. Il fallait que ñu jëli wax Yékini jariñoo ko. Mais pas question nga bëgg a indi polémique wala nangam. Déedéet, parce que waxul lu ñuy polémique. Man du ma défendre nit ci sama bakkan de, barke alxuraan. Ndax su ma dee dañ may ber.
Jarul waat, wax sa gis-gis kay.
Su ma dee dañ may ber, du ma bokk kenn pax. Mais li mu wax di début à la fin lépp njariñ la. Man Babacar Mal, parce que ñun ñëpp dégg nañ communication bi.
Dëgg la.
Parce que li tax mooy Lamine fi mu nekk nii tey, la preuve, xam nga yaa ngi wax ne Serif mënoon na siif lu ëpp loolu, mais moom moo ko bëggee noonu te yàggoon na koo bëgg a dagg boo dégloo waxtaan bi. Mais Serif moo ko ne nag du mën a nga ñaar rek question. Moo indi sax wax jooju ñuy wax noonu. Carrière bi noo war a nekke, noo war a dunde ak noo war a taxawee. Gis nga ay won làmb ginnaaw bi ci des, ma di ko waxaat ci lu ma xam. Am na benn xaritam boo xam ne bu nit doon dee ci làmb, kooku dee na ci làmb Yékini. Ñu koy wax Mor Sylla, mu ngi Touba. Mor Sylla maa toog ci oto Yékini, Mor toog, Yékini ne ma Mor mi sama xarit la. Ma ne ko ah, mu ne ma 1990 ba tey nu ngi ànd. Kenn masta war sa morom.
Ndeysaan.
Kenn masta war sa morom. Lamine, nga gis sa doomi baay mu nekk ca Looro. Looro doxul, nga xëcc ko mu ñëw Ndakaaru, nga jënd terrain tabax ko ba mu yegg kër, nga jox ko caabi ne ko am. Mu jël kër gi, nga retourné à la fin ne ko nag sama kër gee ma tabax ci Ouest Foire, demal comme nekkuma fi, maa nga Cees, yow demal nga dëkk ci kër gi yaag sa jabar, sa kër gee nga dikkulee, bu weer dee nga fayeeku ko.
Waaw, loolu mbaax la.
Yékini defal na lii doomu baayam muy Siyaaka Jóob, mu ngi may seetaan, parce que man li may wax man dama koo gëstu ba xamal ko suma bopp. Balaa ma cee wax damaa gëstu. Ak yeneen yoo xam ne nii buñ ko doon wax tey mën nañ fee fanaan. Mor Sylla mii ma lay wax tey, bu Yàlla dogaloon mu wax la li ko fi Yékini jaar, ko takk ay millions, Lamine Seck takk ay millions, ay waxuma la benn million de, ay millions ba mu nekk takk nga ñëw teg ci loxo borom. Ne ko demal nga liggéey.
Waaw.
Kon man li ma bëgg mooy gis nga dafa am yoo xam ne nii Lamine détail la.
Détail la.
Yékini nag Yàlla daf koo dimbali. Ci li ma xam mooy du détail.
Du détail.
Réew mi nag dañoo bëgg kuy détail. Chaque jour que jëfee nga ne ci ay détail. Nit da ngay wax l'essentiel, après nga dem ne ci leneen.
Ok.
Mais mënoo chaque jour, chaque jour.
Mën naa am ñu ñëwaat si, mën naa am ñu ñëwaat si.
Ngay détail. Non Lamine, dëkk bi dafa, Sénégal dafa nekk benn réew boo xam ne nii doo xam nit ñi lan lañ bëgg. Xamoo lan lañ bëgg.
Moom muy tuus si kay la wala.
Non, mais mënoo xam lan lañ. Yékini encore une fois da doon wax ak sénégalais yi rek ci benn occasion boo xam ne présenté wu na, boo xam ne gënulu ko. Ndax ki mu ñàkk la. Moo tax wax ji am.
Waaw, situation moo
Man yàgg naa ko, man daan naa ko dékk micro ci ay daje.
Waaw.
Mais bés ba mu ma taxaw ne bëggatut a wax ci wàllu micro, da ko bëgg a kii, dama ko nangul. Yékini li mu investir ci làmb mbapat ci àll bii ba yóbbu ko ba Mali fu Tëgg làmb ba parce que ci li ma jàpp religieusement, parce que Yékini dafa am tamit fu mu toll ci wàllu diineem.
Mais tëgg làmb bi, lu tax mu bàyyi ko tëgg làmb bi? Mais loolu moom amagoo ci.
Waaw, ci li ma waaw.
Laajoo ko, Waxu la ci dara.
Non, ci li ma mën a Waaw, moom non, am na loo xam ne mën naa ko wax moom fépp foo xam ne ñu ngi fay tëggee ka defe nangam.
Da nga ko yaakaar rek. Ah non, kon.